Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Dama ñëw fii pour benn 10 minutes. Suma doom yi léegi tey ñu wàcc school, dama am pour dem downstairs pour dem receive Mali. So ma ne xaaral ma dugga si. Maa ngi gis ñoom Aji Fanta ñooy génn live, waaye fekk suma break laa nekkoon. And then ma gis ne ñëpp a ngi génn, waaye mënuma like déglu live bi, mënuma def anything. But then I'm coming again pour ñëw si suma view, suma little knowledge, and then also continue the conversation. Naka tuddi sax, maa ngi gis ñu bari ñu ngi nekk di attack on all sides, all sides ñu ngi nekk di attack. Man, I don't have a problem with that. Ma ne boyo, ali n kumandi Koko la, ali n kumandi Koko, saayiŋ n na too mu Koko le ti until ɲiŋ case ɲiŋ a ye tambi, because Sainabou maŋ lafi a la saayiŋ teŋ. Maŋ lafi Sey Touré la ko, maŋ lafi Sey Touré wo too maŋ lafi a la. So n lafita Koko la until ɲiŋ ye tambi. So anyway, li ma nekk di wax rek moo nekk ne, naka tudd sax, nit yaa ngi dem left, right and center. Léegi ñu ngi oote pour ñu, which I accept, right? Man, I still believe in the right of the child. I believe ne, you know, but we have to look where the problem is. You know, when this case started, when this case, the whole thing started, doo xale boobu noonu kenn génnewu fi nataalam. When the case started, they reported rape. They reported rape. Ñu ne kan lañ rape? Xale bi was pregnant. There was no child. The child was in the mommy's tummy. Xale boobu noonu mu ngi woon si biir yaayam bi. Nobody asked for a photo. Kenn génnewut photo xale bii. Li ñu war a understand moo nekk ne amul kenn ku dem, man gisuma, xawma nag Gambia ñi fa nekk, xawma fa, xawma everybody. We have over 2 million people in that country or in and out of the country. Kenn génnewu fii, man musuma gis kenn. Man nataali xale boobu noonu, first fi ma ko gisee moo nekk si Sainabou Mbye. That xale bi nga xam ne mu ngi nekk in the center of this rape case. Nataal bi man fu ma ko first gisee mooy si Sainabou Mbye. Sainabou Mbye moo dem mu report, moom mooy nekk the main complainant of this case. Moom moo yóbbu case bi, nga yóbbu ko si police station. Ñu accept sa case. Ñu look into your case. They are investigating your case. Bob was on the other hand, mu ne Bob from the beginning, ñëpp a ngi nekk di wax lu tax Bob di bañ DNA. Hey, Bob ku ko xam, ku di xam case bi di nga xam ne Bob from the beginning, loolu moo tax Bob Keita mu ne moom du dem America, mu ngi am visa, du dem America, dafa toog ba turam bi ñu setal ko. Te xale bu góor gi dafa toog ba léegi mu ngi toog di xaar turam bi pour ñu setal ko. Lii mooy dëgg, lii moo fi am. So suñ buggee pour change the narrative, is not going to happen here. We'll not give you the time of the day pour ngeen ñëw ngeen wax ñu anything different. Soo leen buggee wax ne naka doon sax, because pour ngeen make some few points pour because of the viewers and stuff, pour ngeen, I don't even understand it. Because yow nekkuloo fa woon, man nekkuma foofu noonu woon. But at least I have the opportunity to speak to Bob. I did, you didn't. Every man de xawma gaay, xawma no party, man waxuma gaay, musuma wax ak kii, musuma wax ak kële. And we are telling you what we know. We are telling you what we know about Sainabou. Sainabou, I don't know. Li ma dégg si biir gémmiñam bi, li mu wax social media, moom Sainabou, li mu wax social media, man loolu laa xam. Lim génnee social media, loolu laa gis. Videos yi coupled with pictures. Xale bi nii ñoom ñoo ko, man fu ma ko first gis si Sainabou la. The family didn't protect this child. This family, ba pare am CPA, maa ngi gis gaa ñu ngi génn si. Hello, you came too late. The child is no more. Génn si leen su xale bi, bi ngeen déggee rape case, war ngeen a dem visit this kid. You should know lan mooy the circumstance of the family, whether the child is in good hands, whether everything, naka doon sax, moral support buñ soxla, emotional support buñ soxla, ndax financial support na dañ ko soxla, ndax soxluñ ko. I don't know. That is for you to figure out. Ndoo doo leen xaar ba xale bi gaañu ngeen door a ñëw pour wax nit yi ne buñ defee da ngeen waroon a, if you were there on time, maybe that kid's photos wouldn't be on social media. Maybe the family would have received the appropriate advice on time. Dee leen a génn si on time, doo leen xaar ba catastrophe strike ba pare ngeen door a ñëw ngeen ne yéen da ngeen a correct things. You cannot correct things here because Sainabou moom moo génnee the last moments Of this kid. Ndax daf ko share with anybody? Ndax dafa leak? Ndax leakut? Ndax he did it, she did it deliberately? She didn't do it deliberately? I don't know. What I saw was videos where Sainabou is speaking. We recognize her voice because we have seen her over and over and over again on social media. You should have been there to protect the child, to advise, give the relevant advice, let them know what are the child's rights, what they can do and what they cannot do. Loolu ngeen waroon a def. Doo leen toog ba nga xam ne Sainabou fii moom moo lee génne, ñëpp gis nañ fii nataal yi lee génne is either moom mu ngi fa wala yaay bi mu ngi fa wala ñoom yëpp a ngi fa. She is the one who brought these pictures to the media and share it with the media. Now the media is sharing it. Who do you blame? The media that is sharing it? Who took the pictures first? Who took these videos? Who brought them online? Who is responsible? There's only one party that is responsible, the family. You want to blame it on they are traumatized? Then who is there to protect the kid if the family is traumatized? Because somebody must protect the kid because the child was a minor and the mother of the child is a minor. State bi da ngeen war a jël seen responsibility. Bu leen ñëw on social media di blame everybody else for your own failures. Waroon ngeen a def li from the beginning. Soo leen ko defoon from the beginning, they would have protected. Suñ amutoon the information how to protect the child, you would have told them at the time, at the right time, where actions can be taken, where actions can be taken, where prevention can be made. Doo leen toog ba ñëw ba time bi nga xam ne everybody, that video is in almost everybody's phone. The pictures are everywhere. Sainabou is still talking. Hey, Sainabou Mbye, danga yóbbu Bob Keita ko naka to sax am police. Nga ne dafa rape sa raka. Mu toog mu ne dina setal turam. Am na visa mu ne demut. Mu toog mu ne dafa setal turam. Am na right pour mu toog pour mu setal turam. Su génnoon mu jël flight bi mu dem, ni ko doon tey ku nekk daf ko ooyee rapist. Waaye mu ngi toog ba tey amut one single case, amut benn case bi nga xam ne in the Gambia bi nga xam ne Bob is found guilty. He is innocent until he is proven guilty, until the courts say otherwise. But amut benn law in the country, amut benn police station, amut benn institution bi nga xam ne hold na Bob responsible for any crime, not only this rape, any crime. So lu tax ngeen ñun ñu war a toog fii nii pour ñu déglu yéen seen twisted facts yi ngeen am? We will not do it. Dama leen ne we will not do it. Danga yóbbu nit ki ko am police, police yi investigate nañ ko, ñu téye ko, léegi mu dem si court bi, ñu deny ko bail, ñu jël ko ñu teg ko in prison. Soo jëlee nit ki nga teg ko in prison, you remove most of their rights. Waaye li nga dul mën a nangu nag seen human rights, pour seen right to live, seen right to be treated fairly, seen right pour ñu mën a make sure rek ne, you know, seen fundamental human rights is not tampered with. But what say bu passé Bob, anything he have to say is in the mouth of his legal team. Ñi ko represent. Ñi ko represent. Bob never get up anywhere pour nit ki amul benn soul bi ñëw taxaw fii mu testify mu ne man Bob daf ma oo. Sorry, suma am naka la sax living bi am network bi suma in my bedroom is bad. Amut kenn koo xam ne ko oo nañ ko. Bob ooyut kenn pour ne taxaw leen ma ngeen support ma. Bob musuta wax dara. Bañ ko jëlee ñu put ko naka la sax ñu accuse ko. Nit yu ko call moo nekk xaritam yi ak nit people who are close to him. Te explain na leen why he was arrested. That's all he said. And he said, "I don't do it." He have a right to say, "I did it." Su ko neexoon mu dem foofu mu ne man maa ko def. Su ko neexoon things get so much mu ne xam nga la, I don't want to take all of this stress. I will just confess to it and then it's na end. Nit yaa ngi toppa waaw nañ lifin Sainabou nañ lii xam nga rek business am bi xam nga. Didn't Bob have a business? Was Bob not supporting his children? Was Bob a bad father? Was Bob a bad son? Was he a bad friend? Was he not a good citizen? Was he not paying tax? Was he not employing people? What is your problem? The same right bi ngeen jël ngeen génne ko si loxoom. He's still sitting down there. He's still quiet. Why, Sainabou, you are not quiet? Yow yaa traumatized. Yow lañ rape. Ended. You were in a marriage, the marriage ended. Hey, I have mine. Suma bos bi dafa end. Do you know what happened in people's families? Da ngeen xam naka la nit yi juddoo ak naka la nit yi ñëwee. Am na ñeneen they are actually victims before getting into marriage. Am na ñeneen they are from abusive homes.
Am na yenn nit yi nga xam ne they were raped and they continue now with their lives to go. You don't know what trauma people live with. Just because Sainabou Touray amut kenn ku ko rape right now, do you even know whether I was raped in my previous life? Waaye loolu dafa tax ngeen am the audacity pour ngeen ñëw toog fii, pour ngeen bugg a every day ngeen door Bob Dala. He is in jail. Ngeen jox ko the respect bu mu deserve pour mu clear his name. Ba pare ngeen door a ñëw dellu si. Waaye anything, any twisted facts, we will come and debunk it. You were not there. Bob li moo bañ moo nekk ne mu ne bugg naa jël DNA, but it have to go to the right process. Te court bi te dafa am right pour mu deny ne moom du jël DNA bi. The reason why moo nekk ne dañ ñëw si biir court bi, the same state lawyers ñoo ñëw si biir court bi, ñu ne ñoom dañ amuñ DNA because ñoom amuñ de, it will be difficult pour ñoom ñu jël blood from the child that was in coma. Ñoom ñoo dellu si waat in the court, ñu ne they have a blood. Who was there? Kan moo taxawoon foofu noonu? Who were the independent bodies yi taxaw pour ñu gis ne the blood sample biñ jël was okay? Ndax jëluñ ko from a chicken? Ndax jëluñ ko from a horse? Ndax jëluñ ko from even Sainabou Mbye? Ndax jëluñ ko si doomam yi? People, Bob's team didn't have, amuñ the opportunity pour observe how the blood was taken. Kon legal team bi am nañ right pour refuse that blood. Ngeen ne yéen da ngeen a ñëw pour ngeen wax nit yi the twisted. Xam nga lan la? Soo leen buggee educate, soo leen buggee ngeen nekk that feminist, so called feminist yi lay wax, am na feminist yu ma respect biir social media, ñi nga xam ne every day maa ngi jàng si gaay. Waaye tamit ngeen couple ko with ngeen make organizations in Gambia yi nga xam ne dinañ dugga si biir school si, dugga si biir kër yi, dugga si biir community bi, di educate xale yi, di leen show their bodies, di leen wax lan mooy okay, what is okay and what is not okay. We doo leen ñu tànxal si benn case. We saw you last year. Xaw ma naka doon sax, the last previous rape case, li ngeen ñu fi liggéey, di ñu ooyee rape apologist. Fi ngeen nekk ngeen gangalantu taxaw foofu noonu, ku la gën a mën a làkk English. Hey, I don't go to university. I don't care. I cannot read properly. I cannot write properly. I don't care. But one thing is, you are not going to insult my intelligence. One thing is, you are not going to insult my intelligence because am nga the stupid data pour ñëw taxaw sa timeline bi pour spread shit. You are not going to do that with Bob Keita's case. You are not going to do it. We will not allow you to come and pour ngeen continuer di yàq xale bi. Léegi suñ ko prouvé ne li ngeen wax da ngeen ko mën a take back. Li ngeen jël ngeen pump ko si boppi nit yi pour doubt ko, da ngeen ko mën a take back. Fii ngeen a taxawaat yéen the same so-called feminists, so-called activists, ak I don't care what side you are on. Da ngeen a ñëw taxawaat xay defu ko. Yéen ay change the story to another different story pour grab the attention of people. Dañ ne let us stay with the facts. Soo xamutee the facts, be quiet. Soo bëggutee pour nit yi tontu la, kon be quiet. But if you want to get, man miy wax fii nii, suma man dama bëgg pour ku nekk tontu ma, ku disagree ak man tontu ma, because am nga right, because man dew ma toog si suma family dem di fa wax, dew ma toog si suma friends yi dem di fa wax, téyew ma suma téléphone bi, fay suma data bi, toog fii nii pour ma noppi. I am on social media talking. Kon suma, when I'm giving it, I should receive it. I should be very prepared to receive it. So if you are going to give it for Bob, make sure you stick with the truth. Make sure nga wax li nga xam ne make na sense. Ba doo ñëw fii si koo xam ne dañ ko just accuse. And let me tell you one thing. Ñun yëpp a sympathetic to Mama. Ñun yëpp a sympathetic to Mama. Not one single soul ñëw na fii ni pour mu saaga kooku. When they do it, I don't see it. Te su ma ko gisee, I will debunk it. Because she was a minor that actually was pregnant. Somebody is responsible for that. Lan ngeen ñoo tëj, lan ngeen a wax lu nga xam ne ñun waxuñ ko te xamuñ ko? Who are you talking to? Which fools do you think is online? Ban fool moo nekk online? Who's fool? Who are you so important enough for you ngeen ne da ngeen a ñëw ngeen educate ñu? Who are you educating? Not me, because I know rape, because undermine uma rape, because downplay uma rape, because man duma jël nit ki nga xam ne dañ ko rape pour ma tuutal ko wala ma saaga ko wala ma yàqa deram on social media. Dañ ne Sainabou Mbye mu tëj gémmiñam bi, bu dee dafa traumatise, let her go to the right institutions yi ko mun a dimbale. Let her seek the help bim deserve. But if she is coming here to put more doubt on people, pour mun a destroy another man there, we will challenge her. Te man maa ko wax, man maa ko wax, I don't care ndax Sainabou Mbye dina jógee fii sax mu am 100,000 followers. I don't care. Leena rek moom laa xam moo nekk, there will be one or two people ñi nga xam ne they will deactivate te dinañ boycott that product. And I am calling for Sainabou Mbye pour ñu censor ko, because at the end of the day, not censor, sorry, naka tudd sax, pour nit yi boycott business, because that business was established with Bob. Bob moo invest xaalisam, moom moo ibil, because lan la? Because Bob dafa believe in independence. Li ngeen bañ a wax dinañ la ko wax.
Jigéen bi ngeen a taxaw di call oo seen boppa féministe, dafa fekk Bob mu ngi taxaw di defar jabaram, di segal jabaram, di toppatoo jabaram. Kenn waxut fii ne Bob su rape-ee, I will be the first person to denounce him. Suma papa su rape-oon, I will denounce him. Suma brother su rape-oon, I will denounce him. My own son su rape-ee nit, I will denounce them. But will I walk away from them? Hell no. Hell no. Yéen seen boppa sax, seen doom yi suñ fi rape-oon, you will not walk away from them. Rapists yi, fan nga foog ne foofu lañ jógee? They are all from families. I will not walk away from my friend. I make it very, very clear. I stand with my friend. When he does something bad, I will stand, ma denounce ko, ma jox ko support bu mu, every single support bu mu am, bu mun a am si man, the little that lu ma mun a afford, ma jox ko, ma won ko ñu, we will walk to a place where he will recognize what he did and show remorse and apologize. Because loolu moo tax soo defee wrong, ñun yëpp ñu nekk di wax, wax ma fii ana kan ko fu nekk angel. Gis nga lu wrong bu doon danga koo def, Yàlla rey la, ñun yëpp fii, ñun sax xam naa ne duñ am opportunity bi pour juddu, because dafa fekk ne the sinners yu ñu jur, ñooñu dee nañ ba pare. Because man, ku dut Muhammad, gisuma keneen ku dut sin. Ku dut Muhammad ak babies and vulnerable people ñi nga xam ne Yàlla moo leen teg natu bu passé ñooñu, gisuma keneen ku dut sin. So dañoo jël suñ yu bone ñu def ko suñ lal bi. Su nekkee suñ mbokka, it is okay. Su nekkee mbokki jàmbur, dinañ ko yaaxa. Hey, dama leen ne, when the girl come out te ne mu ne dañ ma rape, me Sainabou Touray, I believe you. I believe ne dañ la rape. I give you the benefit of doubt. But when he comes out, any man who comes out mu ne I didn't do it, I give you the same benefit, the same respect, ba nga dem nga mun a clear sa tur. That is what we are calling for, not the other way around. Not ne because of jigéen nga. When it comes to rape, I'm not playing gender card. When it comes to rape, I am not doing it. So seen feminism bi dafa fekk Bob mu ngi leen faa support ba pare, because he was supporting his wife. He have a roof for his wife. He was working and providing. Moom moo ibbi the business. So put add some respect on his name. Ba ngeen dégg ne rapist la, ba court bi pronounce ko ne rapist la. As of now, it's only Sainabou Mbye and the sister ñu ko accused of rape. Two people. De loolu warut leen a jot audacity pour yéen tam ngeen ñoo taxaw li nga xam ne yéen fekkewu leen ko, comme man naka laa ko fekkeewutee. Fekkewu leen ko, di xamu leen ci dara. Seen input li ngeen a wax yépp, you know what, base it on whatever, but you were not there pour nga mun a testify whether this girl was actually raped by Bob, whether this kid was actually, Bob was the father. If you cannot do it, kon wax ci lu em, and you are not going to censor anybody. Last time bi li ngeen def pour ñu may leen that free pass, not this time. Not this time. I'm telling you, not this time. Te foo leen taxaw ngeen gis nga man ku ma dem sax damaa tànn ki may tontu ak ku ma du tontu. You understand? Because suma energy bi dafa am fu ma ko bëgg a direct. Dafa am ñeneen ñoo xam ne ñoom seen popularity, I don't care. Seen followers, I don't care. What they have to say, I don't care. Because soo leen mënut a wax dëgga, kon ñun yëpp ñu ànd ñu noppi, comme que mënuñoo wax dëgga wala ñu wax dëgga bi mu jeex takk. Su ñoo am suñ disagreement, ñu am suñ disagreement in respectfully. Soo leen ko mënee, waaye pour ñu toog fii nii, doomi jàmbur bi ñu ngi ko teg fi nga xam ne mënut a jóg pour mu defend boppam, we will defend him. Kum ci naxari, loolu sa problème la. I don't have a problem with ku man li ma support. Man li ma support, ku ko bëggut, I don't have a problem with you. Te fi nga support, I will never come ma ne la ne bul support Sainabou Mbye. Man sax, man, to be honest, Sainabou Mbye laa gën a amal problème, because what problem do I have with the minor kid bi nga xam ne was pregnant and somebody have to be responsible for that pregnancy? Ban lan laa am ak xale bu ndaw boobu? But Sainabou mi nga xam ne comme que yéen a ngi biram léegi, yéen a ngi twist facts yi ne dafa traumatise, because yéen da ngeen am the degree pour ngeen ñëw ngeen xool nit ki, ngeen diagnose ko, because based on waxam social media. Yéen kan ngeen a fool? Who are you fooling? Kan ngeen a, you know what? Sometimes su ma xoolee ñii, I just flick the phone pour mu romba, because nonsense bi génn seen gémmiñ yi, because ñu ngi binda bala maa wax ñuy dem defe ji flyer pour who are you gonna fool? Who are you gonna fool? You think you can fool every